Jërëjëf. Ginnaaw bi ma la fayee nuyoo, nuyu Njogu ci jataay bi. Li ko waral mooy li ko jiitu dafa amutoon lu ñu daan wax bàyyi leen ak def leen. Lu ko jiitu ni su fekkee feebar bi rek moo tax mu ñëw rek ñu ne ñu bàyyi leen doon bàyyi, def leen doon def. Li ko ci daa war na am lool, buñ ne bàyyi leen, ku bàyyiwut ñu xam ne bàyyiwoo, daañ am luñ jëmalante yow ba nga bàyyi. Su dee def leen, buñ ne def leen, ku defut dana am luñ jeex ak yow ba nga xam ne xam nga ne war ngaa def. Comme loolu amul nag ba ñu agsi ci feebar bi nii, buñ ne def leen mën nañoo ñàkk def, buñ ne bàyyi leen mën nañoo ñàkk bàyyi. Li ko jiitu dafa amutoon lu ñu daan wax bàyyi leen ak def leen. Lu ko jiitu nit su fekkee feebar bi rek moo tax mu ñëw rek ñu ne ñu bàyyi leen doon bàyyi, def leen doon def. Li ko ci daa war na am lool, buñ ne bàyyi leen, ku bàyyiwut ñu xam ne bàyyiwoo, daañ am luñ jëmalante yow ba nga bàyyi. Su dee def leen, buñ ne def leen, ku defut dana am luñ jeex ak yow ba nga xam ne xam nga ne war ngaa def. Comme loolu amul nag ba ñu agsi ci feebar bi nii, buñ ne def leen mën nañoo ñàkk def, buñ ne bàyyi leen mën nañoo ñàkk bàyyi. Loolu rek lay tekki. Jërëjëf ci laaj ba am solo bi.
Njóogu.
Maanaam lan moo li nga bëgg a wax dëggantaan mooy lan ci wareef bi, ñan la, ñan ñoo waroon santaan? Est-ce que kon du ne nguur gi moo taxaw li mu waroon taxawee, moom waroon wax def leen ñu def, bàyyi leen ñu bàyyi, loolu moo amul?
Waaw, ci lay tàmbalee, def leen ñu def. Xam nga tey sunu penc rek ngay gis comme neex mën a jaar ci benn sens interdit te du la dikk dara, comme neex brûler feu te du la dikk dara, lu waay neex mu def ko ci. Su boobaa nag buñ demee ba nangam jot nag ñu bëgg ñu bàyyi leen, bàyyi leen du yomb. Buñ bëggee ne def leen, def leen du yomb. Léegi ñun suñu penc, nañ ma baal ci baat may bëgg a wax, du ñu sanctionné ki tooñ, du ñu neexal ki def. Ñun ñëpp noo ci bokk yem, kii def ak ki
Mais feebar bu ne nii, feebar bi faataate chaque jour kaay di gën a yokk, nit ñi di faatu, est-ce que jar nit ñi war nañoo xaar ba leen def leen wala ñu leen di tegi daan?
Waaw, il faut ñu xaar ko parce que loolu tàmm tàmm la te tàmm laago la. Ginnaaw tàmm nga ko moom, yow mi naan feebar bi am na, mën nañoo ñàkk gëm ne pour yow am, pour ñoom amut. Wax naa sànq ci suñu waxtaan fajar yi ne keroog ba xorondom nga ne moroomi xorondom yi dugg leen seen kër, ñëpp a dugg. Dafa amoon message langage boo xam ne bii daf kon wax ak ñoom démb, moo tax tey bu ne dugg leen rek ñoom ñëpp ñu dugg. Loolu lay tekki. Waaye jékki-jékki rek ñu ne feebar bi mi ngi fi, mi ngi fi, ko ne xam na ne mi ngi fi. Waaye nag ndax ñun ñëpp mën nañoo maase ne mi ngi fi, ndax ñun ñëpp mën nañoo nangu leen ñuy teg, ndax ñun ñëpp mën nañu wax ne ñu toog leen ñu daal di toog. Yooyu dañ koy togg démb andi ko tey. Waaye du mën ñëw tey rek daal di ñor tey daal di sotti tey.
Gan njàngatu diine lees mën a def ci ku war a def mbir te defoo ko, muy citoyen, rawatina kilifa gi war a dogal ngir li ñu bëgg ci askan wi mu doon ay loi ki règlement ñu respecté ko?
Waaw, loolu de li koy def rek mooy nit ki xam ne lii dañ koy tere, nañ ko xamal ne lii dañ koy tere. Léegi nag def na la ñuy tere, nun ñëpp nañ xam ne ka defoon la ñuy tere lii lañ ko teg. Su boobaa man mi gis ñu teg ko li ñu ko teg, duñ ko teg loolu. Diine loolu lay wax. Diine day wax ne ko def nangam def leen ko nangam. Dem na ba ci ku rey def leen ko nii, ku sàcc def leen ko nii, ku mooy def leen ko nii, ba mu bari lool. Ginnaaw teg na yooyu nag te ko def duñ ko ko def, su boobaa nit ñi dañu lay daal di féex ne kon jàmm am na. Léegi nag diine moom day teg ab daanam ci wet gi rek. Pam Ndiogu wala boog Ndiogu, benn yonent wala boog benn politicien bu ñuy wax Alexandre Zulqarnayni, dégg ngeen turam.
Alexandre le Grand.
Alexandre le Grand. Tukki yim tukki woon ñetti tukki la yu am solo, waaye deuxième wala première tukki bi fam demoon dañ na ko ñun benn problème la ñu am, mooy fii dañ dul sanctionné. Mu ne ah léegi nag loolu danaa ko fi régler door a dem, mooy ku fi defati lu rafet danaa la neexal ba ñëpp yëg ko, ku def safaan danaa la teg safaan ba ñëpp yëg ko. Ba leen ko réglé lee ci la seen jàmm am. Donc loolu de daa war am ci penc rek nu mën a ndew, Babacar.
Moom mënees na ko jàppee chef boo xam ni mësu su ko gis ci àdduna ci xarañam ak.
Yéeme na de.
Waaw, ni ngi noonu.
Tukkeem yooyu ci alxuraan. Tukki yu yéeme la, Babacar.
Ñu waxu daan ngay wax, daan si tubaab mooy sanction. Mais dañuy wax ni toujours avant sanction, avant répression, sensibilisation, maanaam ñaaxaate mooy jiitu. Est-ce que loolu tamit du ne daan baax na, waaye nañ jiital d'abord waxtaan, ñaax nit ñi ba pare?
Ah kay, ba tey wax nga lu am solo. Ñaaxaate yooyu ak sensibilisation moo war a jiitu, waaye ba tey na jiitu rek, c'est-à-dire bu jëf yi xew ni rek ñu commencé si sensibiliser nit ñi duñ ñëw. Maanaam lu jiitu woon lii, bu fekkoon lii sensibilisation yi amoon na, nga xam ne bu ñu ne dama ne ñëpp ne tekk ne ko loo wax, Def leen nangam, ñu ne ayca. Dama ne loo wax, bàyyi leen nangam, ñu ne ayca. Su loolu jiitu woon lii nga xam ne mooy mbas mi, su mbas mi ñëwee daf ñu ciy fekk rek, suñu sensibiliser rek ñu dégg nu, loolu lay tekki.
Mais justement, yéen a ngi ci média yi di waaraate. Léeg-léeg kilifa diine itam di wax. Lu tax taalibe yeeg jullit yi mbaa chrétien yi, lu mënti doon, lu tax kàddu kilifa diine léegi mënta dugg ci nopp askan wi ba ñu jëfee?
Jërëjëf, laaj nga laaj bu am solo. Nun ci suñu bor, xam nga ñu am ñaari waaraatekat. Kenn ki sëriñ la, kenn ki ustaas la. Kii sëriñ moom ñi ngi déglu mu ne def leen ñu def, bàyyi leen ñu bàyyi. Kuy ustaas dañ koy déglu moom parce que animateur la. Bu ngeen ko seetloo même suñu seen waxtaan yi, Babacar, da ngeen wax de animateur religieux. Donc animateur bokkut ak sëriñ. Sens boobu ñun mooy suñu côté. Bu dee ci wàllu sëriñ si kon ñoom dañuy wax bàyyi leen. Bu ñu ne bàyyi leen rek ñëpp danañ bàyyi incha Allah, wala ñu bari bokk. Bu ñu ne def leen ñëpp def. Mais comme ñaari ñoo fi am te sëriñ si bëriwuñ lool ci micro yi, ustaas yi ñoo bëri ci micro yi. Liy wàññi ko mi ngi am nag, changement yi mi ngi am, waaye nag xëy xëy sotti wala lépp amandoo dañuy jafe ñun ñi nga xam ne ñooy.
Faaw kilifa diine di gën di wax daal maanaam.
Ah waaw, tabaarkàlla. Ko donte ñoom ñun ñoom lañ fi nekkal it, waaye waroon nañ di wax nag, moo jege micro yi tabaarkàlla. Tiitaange la. Waaye daa war na yokk nag. Ginnaaw 5 la woon, bu demee ba 10 jàpp 20, tiitaange la daa war na yokk.
Dem ba yegg 10 000 léegi.
Dem ba yegg 10 000 léegi, daa war na yokk. Malheureusement dafa xaw a wàññi, tiitaange la dafa xaw a wàññeeku, mel ni dañ koo ñeme feebar bi, te fekk na du woon loolu. Li daal li waroon def mooy rek bi ñu nee acca ne tell ne taxawal leen, arrêté nañ jàkka yeeg jumaa yi. Loolu tam danaay wax ne Njoogu moo am problème, waaye jàkk ji amul problème. Njoogu moo am problème parce que Njoogu mooy jàpp ne mën na ñëw ci jàkk ji indi ko, wala mu ñëw fi jël ko. Comme mën na ko fi indi wala mën na ko fi jël nag, moom na toog ba loolu leer mu door a ñëwaat. Ginnaaw bi ñu ubbaatee jàkka yeeg jumaa yi nag, wax ne noonu la ba tey kuy ñëw fexeel ba bul indi, fexeel ba bul jël rek, jàmm na ñooy. Jërëjëf sa laaj ba am solo bi.
Oustaz Aliou Sall, waaw Ndiogou.
Jàkka yi ba léegi di am na ñoo xamante ne ñi ngi tëj, wóolooguñu ba léegi ni seen xel dalagul. Ñi ngi wéy di tëj jàkka yi ndaxte nee nañ jàngoro ji mi ngi fi ba léegi. Ñooñu ban taxawaay nga gis si taxawaay ba bu ñu taxaw ne duñ ubbi fekk jàngoro ji wàññeekul?
Waaw, xam nga ci jàkka dafa am jàkka joo xam ne yomb naa rek la ci boo ñëwee lii dugg ci biir nii lay toll, ndax jàkk ji nii la toll. Kon boo tegee li ñuy raxasoo, teg masque, teg gel, indi sa sajaada, loolu neex naa régler. Mu am jàkka jooj wala jumaa jooj moom loolu du ca yomb. Loolu moo waral bi ñu ne tijji leen, am ñoo xam ne ñoom mën nañoo tijji suñu genre jàkka yi noonu, mën nañoo tijji jënd li ñuy natt ci jëbuwaa ji ci tàngoor tegal ko yi nga xam ne loolu ñuy teg. Mais am na jàkka joo xam ne Njóogu neexut a def loolu. Moo tax ñu nangul ñi tijji seen tijji, nangul ñi tëj ba léegi seen tëj. Waaw, amul benn problème incha Allah.
Ñi nga xam ni ubbi nañ, lu ci mel ni julli iid gi nu génn, tabaski gi, même bu fekkente ni sàmmonte nañoo ak xàll wi dox ci diggante ñiy julli 1 mètre ak lu tegal.
Tiitandoo woon Babacar ba mu ne tëll, ba muy am ay 5 ak 10, ñun ñëpp a tiit. Waaye tiitaangel nag mooy kon nan ko réglé mu jeex balaa fin mars mën naa mu dem. Ndeke feebar moom waajagut. Ginnaaw waajagut nag di jël ay nit, di tëral ay nit, day mu jàgg tiitaange la, tiitaange la mel ni dafa soppeeku. Waaye daa mu am bu ñu sëlmalee ku nekk fi nga taxaw man fa jóge rek dem ñibbi. Waaye bu ñu ko doxee nag di saafante ñoom seen yu nag lañ doon daw ca tàmbali ba dee daal ñëwaat ci mujjantal gi, Babacar.
Ñu wax nag ci li nguur gi jox ñi nga xam ni ñooy yëngu ci cëpp liggéey bu mënti doon. Yéen borom daara yi, ci liñ doon séddale gis ngeen ci seen boppa?
Waaye Babacar de, sa laaj bi moom su ma fi yoroon dara jox la ko door laa tontu, ndax jar naa wax ca kaw. Noonu bi fi tàmbalee ba léegi noo ngi toog di xaar rek. Tiit ba fi tàmbalee ba léegi
tiitaange nag mooy kon nan ko réglé mu jeex balaa
corona dóor bi mu dóor daara yu bare ak barab yu bare ak économie yu bare bari daara ya. Ginnaaw waajugul nag di jël ay nit, di tëral ay nit, day mu jàgg tiitaange la, Tiitaange la mel ni dafa soppeeku, waaye daa war na yokk nag. Ginnaaw 5 la woon, bu demee ba 10 jàpp 20, tiitaange la daa war na yokk.
Dem ba yegg 10 000 léegi.
Dem ba yegg 10 000 léegi, daa war na yokk. Malheureusement dafa xaw a wàññi, tiitaange la dafa xaw a wàññeeku, mel ni dañ koo ñeme feebar bi, te fekk na du buñ mën a jot nañ. Am na ñooñu laaj naa ndax jot nañ, ñu ne ma déedéet. Donc kon ñun noo ngi toog di xaar ba léegi rek, xëy na jombul balaa yàgg nu boole ci milliards yi.
Yaakaar daal, yaakaar di ngeen jot. Man ko di dund yaakaar.
Ñu ngi dund yaakaar ba léegi nag, wax dëgg Yàlla, waaye daal jotaguñu, waaw.
Nu ngeen di gérer ku ci mel ni yow nga xam da nga yor internat, maanaam ndongo ya fa la ñuy fanaan, fa la ñuy yendu, fa la ñuy jàngee, ak li nga xam ni moom mooy jàngoro ji, nan ngeen koy gérer?
Laaj nga laaj ba am solo encore. Ñun niñ koy gérer, xam nga alayhi salaatu salaam yonente ba lu ne daf caa jàngale njóogu. Daf ne nu woon bu feebar amee ngeen dégg ko fenn, bu leen fa dem. Su leen fekkee fenn, bu leen génn. Kon ñun ñi nga xam ñooy internet, li leen di wax mooy nañ leen téye. Ñiy jàng di wàcc, bu leen ñëwati. Ne parents yi bu kenn seet si sa doom, booy indi fay, ñëwal direction nga fay, nga dem ñibbi. Donc ñun foofu gérer ko mooy gën a yomb, Babacar. Mooy xale yi daal bu kenn seet seeti kenn, ñiy jàng di wàcc ñoom nañ toog seen kër, ñi nga xam ne internat lañ nañ toog ci internat bi. Bu loolu neex naa gérer ci wàllu googu. Su ko defee nag képp koo xam ne ñëw ngay seeti sa doom nag, boo ñëwee ci bunt bi, pôle yaa ngi fa pour raxasu, incha Allah def nañ fa juróom-ñaar jàpp juróom-ñett pour raxasu. Def nañ fa ñaari nattukaayu jë pour seet ba xam.
Thermoflash.
Ah.
Thermoflash.
Thermoflash, jërëjëf. Def nañ fa saabu ak ñoom seen yooyu. Boo ci defee ba noppi ne ñu ne la doon say tànk, nga ne sama doom laay seet si, ñu laa neexut a gis. Damay fay si, demal kees gaa nga ne, direction baa nga ne. Ñun lañ ko doon gérer, Babacar.
Ci li nga xam ne nag moo yitteel tabaski gi.
Waaw.
Laata mu yegg si, am na interview boo def. Werante bëri ci lool. Nga ne jamono bu naqaree, ku ne mën ngaa bañ a wut sam xaru bopp. Génn kër gu ne mën naa am genn xar képp. Am ñu indi ay xistaaki ñoom seen di weddi loola.
Waaw, nangu naa seen xalaat, nangu naa seen weddi, jaajëfal naa leen. Su fekkee la ma wax moo jub, yal na Yàlla baal leen ñoom. Bu fekkee ñoom la ñu wax moo jub, yàlla na ma Yàlla baal.
Jumaa yi.
Waaye daal man ab hadis la indi boo xam ne sallallahu alayhi wa sallam ña àndoon ak moom la kenn ne ñun day jamono yonent bi, kaana rajulu fi ahdi nabi yudaxi bi kabshin anhu wa an ahli baytihi. Jamono yonent bi nit def daan rendem xar pour moom ak waa këram. Léegi nag kan mooy waa këram? Ndax Alaaji Asan Gueye kër gi yëpp mooy këram? Ndax Alaaji Asan Gueye doomam bee samp kër, loolaay këram wala nangam? Loolu moom njóogu werante bi jaru ko ci woon nag yu ne demee. Waaye daal nun duñ ci dugg ci.
Mais tamit tabaski dañuy wax ne ku ko mën rek da nga ko war a def, ku ko Yàlla mën loo da nga ko war a def. Est-ce que loolu tamit du ne loolu mooy war a nit ñi tabaski, parce que boo ko mënee rek daf lay daal di war?
Waaw, ku ko mën na ko def, daqunt ak li borom xam-xam bi wax, borom li saxaaba bi wax. Ku ko mën na ko def. Léegi kon ku ko mën na ko def, dàquñu ko. Njoogu mën na defal, Alaaj Ñang mën na defal, Babacar mën na defal, ku mën na def. Léegi nag
Am na jamono ca Maroc, roi Hassan II, dëkk ba xawoon na sëngeem.
Waaw.
Koom nga loof, mu ni moom mooy reyal ñëpp, benn xar leen rey ci réew ma te moo ko rey.
Te loolu borom xam-xam yi jëmuñu ko ca. Lu wér, lu wér, lu wér la, lu wér nga wax, moom tam lu wér la wax. Noonu mu ko defee noonu rek lay tekki nag. Hadis boo doon wax it loolu dong lay tekki. Ndegam nit moo rendim xar pour àdduna si réew ma yëpp, te réew ma yaakaar naa ne moo ëpp réewum Sénégal. Lu dëgg. Ba ci tegee alayhi salaatu salaam rendi nam xar, teg fee ni mii sama am xara, rendi ñaareelu xar, daal ne xar mii nag képp koo xam ne amum xar ci sama xeet wi, xar mi yow laa ko rendil. Babacar, loolu daal moom fa lañ tegoon yëf yi. Di leen jégalu nag ñu ko def, nangul leen seen xalaat. Yàlla xam na ne duñ leen ci jàppal benn xaar ma Yàlla. Waaw, déglu ma ko it nag.
Waaw.
Li ma ci dégloo ko si néew mooy lu ma nit ne am na ko wax nangam. Waaye man sama nopp bi moom, incha Allah, Pape Babacar, dama bëgg am noppo garmi ak làmmiñu garmi.
Waaw, léeg-léeg itam nga wax ñu ci mel ni soxna yi mere la lool ndax ni ngay defee promotion polygamie ci réew mi.
Mii sama am xara. Rendi ñaareelu xar, daal ne xar mii nag képp koo xam ne amum xar ci sama xeet wi, xar mi yow laa ko rendil.
Yu mag yooyu. Ba léegi ñu ngi xàcc dooragunu fi mu toll nii. Looy wax ñi nga xam ni bëgg nañ ko te bañ ko leen
Dama am foofu benn question. Alaaji Asan, loo ci wax?
Mi ngi ci ginnaaw, yaa ngi ñuy dégg de, sëñ Gueye.
Benn benn la yor.
Waaw, benn.
Yaa Oustaz. Xanaa day ànd ak koom gu yaa.
Lan mooy sart yi ak est-ce que liñ naan bala nga koo def mën kook yooyu, est-ce que ay sart yi diine la?
Déedéet, sart mën ko daal mooy mën a la yemale. Fa in xiftum allaa ta'dilu fa waahida. Sunu borom daa wax ne ku bëgg a ñaareel na mën a yemale, waaye waxut ku bëgg a ñaareel ne économie bi dox, waxut loolu. Parce que mbirum économie, Yàlla daf ko yore, yoral ko boppam ne wa ma min dabbatin fil ardi illa ala rizquha. Kon problème mooy mën a la yemale rek te.
Mais jamono tamit neexul de, mën nañ ne tamit jamono na woon ak jamono ji du yomb. Foog nga yor tuut as tuut.
Njoogu, am nga oto, am nga oto, sakkanal essence du la tax a def première rek wuti ci ma xambaakol. Sakkanal essence du la tax a def première rek wuti ci ma xambaakol, moteur bi day yàqu. Boo bëggee moo defal deuxième. Am déet? Fi ne yor ñaari jabar moo gën a yomb yor benn ci commande, yor ñett moo gën a yomb yor ñaar.
Ndax gars yi bu ñu yorul ñaar itam, ña ngay ñaareele ci lu xëy na loo xam safaan la.
En tout cas, yor ñett moo gën a yomb yor ñaar moo gën a yomb.
Jërëjëf Oustaz Aliou Sall.
Maa ngi leen Maa ngi leen jaajëfal yéen tamit.
nañ ci waxtaan wi. Gërëm El Hadj Ndiogou Diène, gërëm mbokk yi ñu doon topp ci subaak léegi, ñu yendoog jàmm.
Faites confiance à CCBM.